Jërëjëf mbokk yi internet yi bàyyi xel MPROD TV, lu waaye doon jaay tey mu lambu. Sénégal Angleterre mën nañ ne ñëw na. Anglais yi nag tëkku nañ, wax nañ ñoom jàpp nañ ne Sénégal da ngay jéggi rek jàll. Mbokk yi, ñun borom baatin yi la ñu yaakaar, borom baatin yi ñii la ñu xam ne buñ ci jàppee Sénégal dana dóor Angleterre. Bokk na ci li gën a yokk tax ñu fekk ci Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Mais di leen fàttali ne confrontation entre Sonko ak Adji Sarr le 6 tamit bàyyi leen ci xel, ndax foofu sànnante mbattu mën na fa am. Mais match bi moo ñu gën a soxal. Cheikh Abdoulaye, bala ñuy ñëw ci sarax bi gagné match bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yasin wal qur'anil hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim, tanzil al aziz rahim, li tunzira qawman ma unzira abaahum fahum qafilun, laqad haqa al qawlu ala aksarihim fahum la yuminun, inna jaalna fi axnaaqihim axlaalan fa hiya ila azqaani fahum muhmun, wa jaalna min bayna aydihim suddan. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal, mbokki MPROD, mbokki réew mi ak biti réew. Ñu ngi nuyu Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ba ñi nga xam ne ñu ngi ci jàngu bi. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk fa nga nekk, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cheikh Abdoulaye, tey borom xam-xam yu bëri nangu nañ ne Yàlla daf laa may ci wàllum sarax. Bu ñu nee sarax mooy tegtal yoo xamante ni ku ci sukkandiku sa nit sa mbir mën naa jag. Des fois nit bëgg këyit, këyit ga dëgër, ndekete du takk wala sangu moo koy defar, sarax rek moo koy defar. Des fois sax match dëgër, sarax war koo décaler. Des fois nit nekk ci marché di jaay mënta jar, ñàkk xam saraxam waral ko. Ñu ne sëriñ nga boo xamante ni tey mbirum sarax Yàlla daf la cee jagleel ci wàllum xam-xam. Tey sarax laa bëgg ñu njëkkee ci li nga xamante ni mooy waxtaan laata ñuy xuus ci football bi.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Alaaji dégg, képp ku wax ñaan Yàlla da ngay wax sadaqa. Yonent bi daf ne asadaqatu yubtil balaa yubtil musiba xataa tatamaysu. Da ngay gis ne sarax dafay fànq lépp loo xam ne ak seegul ba ci dee sax. Alaaji dégg, xanaa xamoo ne sarax day fànq dee? Nit dana dem ba toll ci bésu deem, def sarax, Yàlla dimbale ko, nga gis ay fanam yokk. Kon sadaqatu am na doole, waaye nag dafa am ñoo xam ne fonkuñ ko, waaye dafa am ñoo xam ne xamuñ sarax. Nit boo koy ñaanal Yàlla ala fokk nga xam saraxam. Sëriñ si, damay wax ne nañ yokk seen yitte yi. Li may gis ci internet bi kenn xamul lan la. Tappale yi bari na, waxu caaxaan yi bari na. Nañ def sarax yi, liñ bëgg am ñu am ko. Ba ci équipe nationale beeg lu mu mën a doon, sadaxatu mën na yóbbu mbir fu ne. Di nga gis doomu aadama boo xam ne mu ngi bëgg a am fu mu àgg wala muy yóotu dara mënu ci jot, saraxam moo ko bloqué. Buñ xamee sarax bi rek, suñ ko defee Yàlla may ñu. Sarax nag day waame, mën na diis lool, waaye sarax mun na nekk lu oyof lool, faj aajo. Moo tax ñun lépp lu ñuy liggéey dañ ciy dugal sarax. Kon li ma lay wax, sarax bari na njëriñ, bari na njëriñ lool. Suñu doon développé ci mbiru sarax, amaana fi la ñuy fanaan. Alaaji dégg, xanaa xamoon ne ba ci nopp sax dafa am sarax?
Ah, takk nit.
Nopp am na saraxu nopp, am na saraxu dëddale. Am na loo xam ne tey soo ko jëloon def ko ci guro, fanaanoo ko ba bët set, nga xar guro bi ci digg bi, bii nga sànni fii, bii nga sànni fee, da ngay gis ne loolu ci saraxu dëddale yi la bokk. Ba ci football gañe ko sax, am na sarax yoo xam ne boo ko defee da ngay gañe. Am na sarax yoo xam ne soo ko defee bëgg a dem ci place da nga fay dem. Am na sarax yoo xam ne nit ku ne ci biir kaso, boo ko saraxalee lu mel ni picc, tegtal la nag, am na luñ ciy jaar, bàyyi picc yi ñu dem, ñu am lim buñ ci jël, kooku du def 7 fan ci kaso. Kon nag dama lay ne saraxu lu ne am na. Sarax ngir am lu baax am na, sarax ngir def safaan ba am na. Kon nag nañ gën a fonk sadaxatu, nañuy saraxe. Cheikh na Ahmada Tidiane daf ne gën caa tuuti ci bés, taalibe Tidiane war na saraxe mburu, même bu dee benn dagg mburu sax. Seydi Cheikh nee na nga saraxe ko. Kon moom xam na njëriñu sarax, xam na lan mooy sarax. Buñ doon saraxe di dimbalante, Jafe-jafe yi ci réew mi, gàllankoor yi fi ne, léegi mu jeex, incha Allahu.
Mais ba tey ci wàllum wërsëg, ndax wërsëg sarax moo ci gën a gaaw wala sangu wala suuru? Tey am na méthode boo xamante ni jàpp naa ne kii ñaan bu fa jaaralee ki muy ñaanal pour mu tijji ko lu yomb la. Des fois nit di ñaanal nit, sang ko ba sonn wala sax mu saraxeloo ko, du tax mu tijjeeku. Mais sëriñ tamit faa mu mën a seet xam yan gàllaaj lay jox nit ki. Te dégg naa tamit côté boobu ba tey Yàlla suñu borom daf la cee jagleel, am na cër bu mu la ci cëralee ci wàllum tijji nit ci wàllum alal, waaye tijji nit ci wàllum wërsëg.
Ñu ngi sant Yàlla. Damay faral di wax ne nit kenn mënu koo tijji loolul nga xam bidiwam. Doomu aadama da ngay xam bidiwam, xam taabiyaam, xam léppam, xam fi nga koy jaar. Xam bidiw nag mu ngi mel ni tey nga ñëw ci nit yor numéro téléphone am. Ala fokk nga yor numéro am, jo woo ko jot ko. Numéro bi bu manqué benn chiffre ba gën a ndaw, soo ko wooyee doo ko jot. Noonu la seet mel ci mbir yi, noonu la bidiw mel ci taal nit. Taal doomu aadama nag, buñ ne taal, waxuñ nga jël almet wala dara wala pétrole sotti ci kaw nit ki. Waaye taal doomu aadamam mooy nga jël wërsëgam xëcc ko. Da ngay gis ne doomu aadama bu juddu am na wërsëg, waaye nag dafa am pratique ak jëf yoo xam ne dafay tardeel wërsëgu doomu aadama. Ñàkk saraxe dafay tardeel wërsëg, ñàkk a joxe day tardeel wërsëg ak lu bëree bëree bëri. Moo tax nag mag ñi bëri secret. Da ngay gis ne wàllu wërsëg doomu aadama, saraxeel rek ngir Yàlla jegeel mbir yi. Waaye it am na ci yoonu Alquranul Karim, ndax Alquran amut lu munut, amut lu mu sañul ci wàllu wërsëg. Comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: nunazilul qur'ana maawo shifaawu wa rahmatun lil muminin. Alquran moom nekk na loo xam ne saafara la ak yërmande ñeel bépp jullit. Kon nag ci Alquranul Karim, jaam bi fi mu bëgg a yegg ci wàllu ubbeeku mun na fa yegg. Ba doomu aadama bi nga xam ne bëgg na sax ubbeeku mu gaaw ci wërsëg lool, Cheikh Abdoulaye am na yoon woo xam ne 7 fan nga ubbeeku ba ñëpp dégg sa tur. Li may wax nag doonul lu ñuy tatu ne maa ngi fi, yéen a ngi fi, micro yaa ngi fi, yàgg nañ fi. Boobu ba léegi lépp luñ def Yàlla def ci barakatu. Amaana nag du ci ñun, waaye nag dañoo doon mu dëgër, waaye dañoo jàng, dañoo gëstu. Li ñu xam, Alaaji dégg, ci ubbi wërsëgu doomu aadama dafa bari. Xanaa xamoo garabu ngi gis dañ ci ubbi doomu aadama? Am na lim bu ñuy jël ci xob, am luñ ca bind, nga ubbee ko ba ñëpp dégg sa tur. Alaaji dégg, ci Alquranul Karim dañ ci liggéey ci soratu Waaxeen lu kawe lu rëy. Ndax Waaxeen damay faral di wax ne ministre des finances la ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg. Wax naa leen ne Alquranul Karim bi buñ ko fi bàyyee di uuti leneen dañuy sonn. Ñun daal Yàlla may nañu ci bunt ubbeeku, Yàlla may nañu ci sarax. Cheikh Abdoulaye day faral di wax ne moom saraxam ordonnance la. Buñ la saraxalee sax, amaana sax buñ la joxloo sangoo, suñ ko defee rek Yàlla dana la ubbi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, tey boo xoolee am na benn yóbbante boo xamante ni kii daf ma laaj ne ma des fois day toog yaramam di métti wala muy taayal wala sax mu nelaw ba doyal yeewu ci saa sa gëmmentuwaat. Mu ne yooyu yan moo koy faral di def ci doomu aadama bi?
Waa lii waral loolu bëri na. Rab day def loolu, liggéey day def loolu, waaye li ci ëpp di ko def moo di wàllu cat. Cat nag bu la dalee da ngay gis ne sa yaram dafay diis, da ngay tayal ngir nga jug uuti sax dafay jafe, di nga yaakaar te doo ci jot. Alaaji dégg, cat moo gën a bon liggéey. Kum jàpp yaay raw sax kuñ liggéey. Liggéey amaana sax liggéey doomu aadama jàpp ko jafe na de. Di nga gis nit ku téeméeru sëriñ liggéey kenn du ko ci jàpp. Téeméeri doomu aadama catu la, téeméeri cat jàpp la. Cat wolof moo ne bu rayul dafay semmal. Ndax lu Alquran nangu la. Ndax ci jamono yonent, ci jamono xare ba, da ngay gis benn saaba boo xam ne day rey di rey di rey bañ ne kii kenn mënul damm raayaam. Waaye biñ ko làmmeñoo ci la fasam daanu, ñu jam ko xeej. Kon nag cat bu rayul dafay semmal. Gàllankoor na lu bari. Bant bu tooy sax cat mun na koo waal. Làmmeñ amul lu mënut. Nee naa la da ngay gis gëlëm wala jur goo xam ne dem na ba dugg ci cin, làmmeñ moo ko fa dugal ak bët. Bët a xool, làmmeñ interroger, ñu yenu ko dem yóbbu ca cin la. Yooyu yëpp dafay faral di am. Kon nag mbiru wàllu cat ak wàllu làmmeñ day dal doomu aadama. Moo tax li ngay wax noonu Luy am la. Nit daal bu demee ba gis yi nu mel ci yaramam, na góorgóorlu yokk yitteem, ndax Yàlla daf ñu fee indi ngir ñu jaamu ko, waaye indi nañu fi it ngir ñu ñaan ko. Suñ ko ñaanul, dañ koo noppal. Lépp lu nit di wut di ko sàkku, na ko ñaan borom bi. Kon daal mbir yu mel noonu, boo ko gisee, xamal ne boromam cat moo ko jàpp, wala liggéey, wala wàllu rab ci ay mbiram.
Tey bu fekkee nit koo xamante ni dafa bëgg am kaaraange gu wér, kaaraange gu dëgër, am assurance ba jàpp na ne ak dundam du ci tiit, tey kookee bu la seetsee, fooy jaar ak moom?
Ku wax ubbeeku wax kaaraange. Nit boo ñàkkee kaaraange, ñàkk nga lépp. Doomu aadama dafay am kaaraange. Alwiqaaya xayrul biru minal xilaaj. Fagaru moo gën fegu. Nit ki boo demee ba li dal dal la, am na fooy yegsi ci ñàkk kaaraange, da ngay jëfee defar, parce que day fekk mu nekk bombe à retardement. Moo tax nit ki na jóg ci boppam. Bés bu ne nit woo ma: "Sëriñ bi, amoon naa ay millions, amoon naa lii, amoon naa nangam, tey ñàkk naa." Amul kaaraange. Tabax nga sa kër ba mu rafet, tëjuloo buntu yi, amul caméra, amul dara. Nit dafay dugg jël lu ko neex dem, parce que yow amuloo kaaraange. Dem na ba ci manifestation yi ngay gis ci réew mi, da ngay gis ki ci gën a weex dunq, moom lay bal bi di dal, moom mooy génn àdduna, mooy faatu, parce que amul kaaraange. Nit ki dafa war a blindé boppam. Mag ñi bu njëkk ba dañuy ut kaaraange ba pare door a ut ubbeeku, waaye léegi da ngay gis ndaw lu jóg rek di wut, am léegi, dee léegi, am léegi, sa alal jeex léegi. Ndax lan? Ñàkk kaaraange. Man nag damay faral di wax ne man Cheikh Abdoulaye, képp ku ma aar, baaram bu jublu ci yow, man danaa damm baaram boobu ci digg bi. Ndax yoon yi bari na, di nga gis garab goo xam ne nit daf cee yéeg daanu dee. Danañ jël ca bant ba am luñ ca liggéey, jox la ko, nga takk ko, mucc nga ci lab, mucc nga ci accident, doo dee ci kaso, caabi du la féetee ginnaaw. Alaaji dégg, mbiru kaaraange, Yàlla daf ñu cee may lu wóor, may ñu ci lu leer. Képp ku bugg a mucc, fëggal buntu jaam bu xeebu bi, dinañ la blindé ba puso sax du dugg ci sa yaram. Doomu aadama yi luñ jéem ci yow, jéem-jéem yooyu du sotti, di nga mucc, waaye it di nga am wér-gi-yaram.
Alhamdulilah. Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, suñu diggante ak Angleterre, jàpp naa ne ñaan rek moo ci mën dara. Lii gën naa yoo ko tax tey ñu def déplacement ak dérangement, ñëw seet si la ngir bëgg nga jàppale Sénégalais yi. Jàppale leen, su ma ko waxee mooy ci sa kurus, ndax ku ne xam ne ne ku ñeme wéet nga, waaye ku ñeme liggéey ci wàllum kurus nga. Kurus nag nee nañ bu bënnee mën na lu ne. Kurus moo gën a gaaw, kurus moo gën a garaaw ay fétiche, parce que kurus mooy jógee dëkk ak dëkk, dem def la muy def, daal di ñëwaat. Mais ci côté sarax tamit bëgg naa nga jàppale ci ñi nga xamante ni mooy Sénégal yi.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ci match Sénégal Angleterre, lu possible la, ndax anglais def ne: "If you can do it, I can do it also." Dóor Angleterre doonul lu jafe. Jafewul, yomb na Yàlla. Yàlla lépp lu mu bëgg a defar, defar ko. Ñu ngi ñaan Yàlla équipe bi mu am ndam. Képp ku mën a ñaan, ñaanal. Képp ku am sarax booy digle, digle ko, jaami Yàlla yi ñu def ko. Li sama xol nanguwul nag mooy ñu bari di génn di wax wax yu négatif ci équipe bi. Nañ xam ne ay Sénégalais lañ. Bu kenn xaar ñu lay jox alal ngir nga ñaanal équipe nationale bi. Barki démb dégg naa kilifa gu ma fonk, damay tudd turam, muy Baara Ndiaye bi ngeen di faral di gis. Toog na mu ne: "Man équipe nationale bi, li kii football du équipe nationale." Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que équipe nationale bi, bi ñuy dem Coupe d'Afrique, dañuy ñëw Sénégal préparé wu. Waaye nag bi yoon ñii dañoo jugee Allemagne, ñii jugee fii, ñuy jugee fii, ñuy dajaloo dem. Damay wax ne mbir mi, ku ci ñemewut a wax noppil. Ku ñemewut a joxe score ci mbir mi, noppil. Ku ci xamul dara, noppil. Bëri na kuy wax nangam nangam, danaa dugal ci camp yi, danaa def lii, danaa def dara, lam reeree sax xamu ko. Nañ dellu ci Yàlla. Ñu xam ne lii sport la, waaye ñu ñaan Yàlla. Yàlla mi ñu may Coupe d'Afrique, def ñu champion d'Afrique, mën nañoo def champion du monde. Nañ ko gëm, nañ ci ñaan Yàlla. Képp kuy sëriñ, génnal. Man de dog yu ma doon def ci équipe nationale bi, dama ko multiplier, dama ko tripler. Nelawatuma, Amatuma jot, mënumaa may sama bopp nag, ndax Baye Niass radiyallahu anhu da daan wax ne amul benn mbindeef bu am sañ-sañu dem ci magasinu Yàlla yi tibb jox ku la neex. Loolu amul. Ku taxaw ci télé bi wax la ko dafay fen. Ku ne la mën na joxe victoire dafay fen. Ku ne la mën na teg Sénégal jafe-jafe dafay fen. Ku dul Borom bi tabaaraka wa taala mënul loolu. Waaye nag ñun lu ñu mën ñaan Yàlla ak lépp lu ñu wan ci sarax ñu def ko. Nit dana gis victoire joxe ko, dem ba ca bés ba mbir mi soppeeku. Nit dana gis défaite, dem ba ca bés ba mbir mi soppeeku. Nañ delloo xel yi ci Yàlla, nañ téye suñuy kurus, ñu ñaan Yàlla. Li ñuy woote na nekk dëgg ci ñun. Nañ ñaan suñ Borom bi ci barke mag ñi fi tëdd, barke waliyu Yàlla yi fi tëdd ak li fi am yépp Sénégal ci mbaax ak yiw. Ñu ngi ñaanal équipe nationale bi, Yàlla nasaxal Angleterre ba suñ janoog ñoom ñu mel ni pompiteer ci suñ kanam, ba liñ bëgg a def ñu def ko. Yomb na Yàlla, nañ ko ñaan Yàlla. Di ñaax tamit équipe nationale bi, ñu bañ a déglu tubaab yi, déglu français yi, déglu yeneen opinion. Wax bi ñuy wax yépp ngir déstabiliser Afrique la. Wane ne mënuñoo door Angleterre, nga gëm na yow mënoo door Angleterre. Kon nag, if you can do it, I can do it also.
Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi, Sonko ak Adji Sarr tamit faa ñu cof ci, ndax war nañoo jàkkaarloo le 6. Loolu nga jàpp ne mënul yàq ci mondial bi dara?
Mënu ci dara, ndax mondial bi mu ngay dox fa muy doxee. Lii di dox mu ngi doxee ci réew mi. Damay faral di wax ne mbiru dossier Sonko Adji Sarr, nañ ci dimbale Sénégalais yi, nañ dimbale Sénégalais yi ci mbirum Sonko ak Adji Sarr. Mbir mi, ku doful jinne jàpp la, di nga xam ne dossier Sonko Adji Sarr dossier bu vide la. Di nga xam ne dossier bi lépp complot politique la. Nañ bàyyi loolu. Macky Sall ak ñami àndal ak kum mën a doon, nañ def mbir mi fair play. Garab gi war a nekk penc, lawbe du ko gis ba koy gor. Sonko bu Yàlla tuddee ne dafay jiite réew mi, te am nañ ci yaakaar, kenn mënu ci dara. Macky Sall na noppalu ci loolu. Man nag dama gis dara ci moom, mbër la moo xam ne dafay bëgg taxaw ci géew bi moom kese, ñu yëkkati loxoom moom kese, ne ko ka ngay bëreel forfait na. Loolu du fair play. Kon nag nañ delloo xel yi, xam ne lii dossier bu vide la. Nañ ci pare valider candidat yi war a bokk yépp. Sénégalais yi, képp kuñ fal, ñu fal la ne yow mii yaay jiite réew mi. Loolu la am pour wax ko, di wax ne mbir la nag moo xam ne la ma daan wax du mujj fenn. Dañuy wax ba sonn, yëngatu ba sonn ci mbiru Ousmane Sonko, dañuy wax a wax a wax ba sonn, du mujj fenn, du mujj fenn, parce que mënuñu am benn preuve ci moom. Loolu moom dof yi sax xam nañ ne dossier bi dafa vide. Loolu la am pour wax ko, nañ ko àtte, ñu féetale mbir mi fa muy féetee. Sénégal dollu ci yeneen yitte, ndax ñun am na leneen luñ soxla lu dul sëgg ci benn mbir di ci répété, di ci répété waat.
Cheikh Abdoulaye Thiam borom course gi, tey mën naa ne liñ fi des ci waxtu sax bëreetul, mais am na benn produit bu ma doon gis nga koy joxe ci néew kattan, anamu? Dama ko fee gisul tey.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Produit bi dafa nekk en rupture, waaye nag ñu ngi ci liggéey bi. Xam naa fii ak 2 fan rek, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, produit bi dina amaat. Dafa nekk rupture. Wàllu kàttan, li may faral di wax nit ñi ci wàllu kàttan, li leen koy yóbbee dafa bëri. Nit ki mën na am diabète, am jafe-jafe ci wàllu kàttan. Nit ki mën na am hémorroïde, am jafe-jafe ci wàllu kàttan. Nit ki mën na am stress, am jafe-jafe ci wàllu kàttan. Nit ki mën na di foyee boppam, li tubaab di wax masturbation, mën na dem ba yóbbu ko ci néew kàttan. Waaye nag lu mu ci mën a doon, bu ñëwee ci ñun, ñun nag mbiru kàttan dañuy jël plante yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, produit yi nga xam ne moom la ñuy lekk, comme ni ko yonent bi waxee, doomu aadama bu ne la lay faj mu ngi ci sa réew. Produit kàttan boo ko jëgganee bitim réew, France, Chine, fu mu mën a doon, man maa la ne du la faj, du la jëriñ dara. Moo xam lu mu mën a doon, boo ko jëfandikoo du la jëriñ dara tant que utiliser woo plante yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, li fi meññee yooyu noonu la Yàlla di jël di la ci faj. Ñun nag bi ñu Yàlla yeeyee ci loolu, moo tax garab yi ñuy joxe dafa naturel. Doo ko lekk sa biir metti, doo ko utiliser sa bopp metti. Boo ko defee dina la delloo ci at yu néew ya nga amoon. Soo taxawee, Alaaji dégg, dina dëgër. Bu la Yàlla dénkoon ay soxna, ñëpp di nga leen jox seen aye, xuloo yi ci kër geeg, xeex yi ci kër geeg, lépp dina jeex. Ndax nit mën na am jàmmi poos, am jàmmi poos te du am jàmmi ndigg.
Jigéen ñi mën nañ muñ lu ne, waaye soo tëlee dañ la fay bàyyi. Bu leen fa alal bàyyee it, xamal leen ñu ngi lay njaalo, ñu ngi jaar ci suuf di dem ci keneen. Ndax Yàlla moo leen bind ci melokaan boo xam ne seen yaram dafa am lu muy laaj. Soo ko mënul joxe rek, da ngay nekk ci ay jafe-jafe. Kon nag li ñuy jaay produit boobu daal, 2 fan moo ci des ngir ñu amaan ci stock. Waaw, mbir mi daal loolu la. Ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi. Alaaji dégg, damay faral di wax ne kenn du nekk ci tefes di wëy wëy wuy këpp gaal. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Gaynde yi buñ dajeek Angleterre, yal na Angleterre mel ni pompiteer ba liñ ci bëgg a am ñu am ko. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ay co, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi waxtaan. Waxtaan la woo xamante ni ku ko dégg xam ne xam-xam la, waaye njariñ la. Waxtaan la woo xamante ni lépp ay ngëneel lekk la lamboo. Ay co, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.